Abdoul Aziz mu Cheikh Amadou Amin mu Cheikhul Khadim, di imaamu Daaru Tanzil, fas yéene ñëw ak moom rek ci lenn ci pàcc yi, tomb yi nga xam ne tànn nañ ko ngir waxtaan ci ak bokki taalibe yi, ngay waxtaaye ko bis bu tëdd bi nga xam ne Iidu Shukri la. Kon sëñ Xaadim, ginnaaw ba nga nuyoo rek, nga ñëwal nu ci diggante Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Moustapha ak xam-xam, ndax lu ko ñoroon la, ndax bokk na ci sax ay déclaration yu solennel bi nga xamante ni tubaab yi wax nañ ko da ngay jihaad, daf ne waaw waaw, damay jihaad de, waaye nag inni ujahidu l uluma bi tuqaa, je fais la guerre par la crainte révérentielle, la recherche du savoir. Sama ngari xeeteel boo ko bëgg gis, dama ki toolu xam-xam ak ragal Yàlla.
Sëriñ Cheikh Mbacke Mboup, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu itam di siyaar képp kuy seetaan seen bi di Sen TV wala mu ñuy dégg fu mu mën a nekk, di ndokkeel jullit yëpp ci bisu Sëñ Tuubaa bi. Du ma wax sax murit yi, waaye jullit yëpp lay ndokkeel. Daanaka sax manees na cee ndokkeel mboolem humanité bi, doomu aadama yëpp wala sax mbindeef yëpp, ndax sëriñ bi li waral bis bi, ku ne xam na ne mooy tukkeem bu am solo bi mu defoon ci géej gi, bi nga xam ne dara taxu ko woon a jóg lu dut jaamu Yàlla gu sell ak liggéeyal soppeem ba di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daj fa coono yu ne, jànkoon def ak lu nekk. Bi Yàlla defee liggéey bi mat ba mu ñibbisi itam, dafa ñaan Yàlla mu def tukki boobu mu nekk jaw fal fara ci mboolem mbindeef yi. Kon bis la boo xam ne bu egsee jaadu nañu ndokkeel ci ñëpp, mboolem mbindeef yi war nañ koo yëg, waxuma nit ñi kese, waaye mbindeef yëpp lay seen bis, ba ci njanaaw yeeg rabi àll yi sax bis bi ci la ñu bokk. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan mboolem ñiy ñëw Yàlla defal leen jàmm, ñëw ci jàmm, nekk fi ci jàmm, ba delluwaat it ci jàmm. Te itam li tax a jóg bis bi muy sant Yàlla sunu borom, bu ñu ko defee Yàlla nangul ñu ko. Li ak cant di jëriñ itam muy ndolleen, muy yiw, Yàlla defal ñu ko àddina, defal ñu ko alaaxira. Sëñ Cheikh Mbacke, ñu leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax xam nga màggal gi dafa bokk ci li ci am solo mooy teraangay ruu. Dëgg la, teraanga ci wàllu dañuy jëfandikoo, loolu bari na fi, doy na fi sëkk. Waaw, bernde biir, waaye nag berndeel xel yi ak ruu yi nag moom xam-xam a koy def. Te jotaay yi ngeen di amal itam dafa bokk ci li koy jëmmal. Kon ñi ngi koy rafetlu bu baax, di leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla mu dolli leen kattan gu ngeen ko gën a mën a defee, ndax thème yi ngeen di waxtaan yëpp am solo. Waaye Serigne Touba ak xam-xam nag dafa bokk ci thème yi nga xam ne benn thème mënu koo ëpp solo, ndax xam-xam mooy lépp, mooy li nga xam ne ku bëgg a yéwénal àddinaam kese kese mënu koo ñàkk, ku bëgg a yéwénal alaaxiram kese kese it mënu koo ñàkk, rawatina ku bëgg a yéwénal ñaari kër yëpp. Te dañuy wax ne doomu aadama ni mu aajowoo jëm ci xam-xam, aajowoo ko jëm ci leneen, même ba ci lekk ak naan sax fi ne xam-xam la gën a aajowoo ci lekk ak naan, ndax diir bi mën a toog moom nit lekkut naanut, bu ko toogee te xamul rek lu bari yàqu. Kon xam-xam day lu am solo, am gi mu am solo nag moo tax sunu diine ji di lislaam, nga xam ne moom la Yàlla jox soppeem ba di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, téereem bu tedd bi mu wàcc ci moom, nga xam ne moo folli mboolem téere yi jiitu, te benn téere du ko folli fii ak àddinaa ngi am, lam ko ca njëkk a wax mooy iqra. Kon ñu xam ne diine ji diiney xam-xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal boppam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Farata nag mooy lu munta ñàkk, loo xam ne boo ko defut ay daan dala ciy fekk, danga ciy am bakkaar. Waxaat ci beneen xadiisam ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, sunu borom ku mu namm ci moom aw yiw da koy déggloo diine. Kon day mel ni ku ki déggut diine, Yàlla namm na ci moom leneen lu dul aw yiw. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Xam-xam nag noonu mu amee solo ci wàllu lislaam, te Sëñ Tuubaa di ko xam ne jëmmi lislaam la juy dox, léppam lislaam la, biiram ak bitteem. Li mu waxoon ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu, mu ne jënn diine ju dul islaam nekkul diine ju ñu sant fa Yàlla, te diine jooju rek moom la ñuy yeesal sunuy yëngutu ak sunuy dal ci lu yeesal islaam ci la ko jëme, ci lay jëm, waaye du jëm ci leneen mukk. Loolu moo tax moom sëriñ bi léppam doonoon xam-xam. Mu yittewoo xam-xam, yittewoo goo xam ne yittewoo kenn àggu ca. Nga xam ne diirub bi mu feeñee ci àddina, nekk ci kanam waajuram bu tedd ba di sëriñ Mbàkke Mamoor Anta Sali, Nekk ci wetam di jàng ak jàngale rek moo doonoon mbiram. Bi mu tollee ci jàng, kenn ëpp ko woon yitte ci gëstu xam-xam. Lépp lu gëstu bi laaj rek def na ko, mu jaral ko léppam, xam-xam gënal ko léppam. Ba téereem bu siiw boobu ñuy nettali ne moom la njëkk a taalif. Fi mu jëlee téere bi mooy am mbubb muñ ko joxoon. Fekk boobu dafa sol mbubb mu xaw a doy waar. Am ku ko gis doon taalibe baayam, jël meneen mbubb mu baax jox ko, waaye mbubb moom mu ko joxoon la jël wecci ko ab téere ci ab naar, ba téere boobu mu ko wecci ko sax moom la njëkk a way ci wàllu saaxir. Kon jiitalutoon xam-xam ci dara. Bi Yàlla defee mu nekk ci wetu waajuram di jàngale itam, ba waajuram jóge fi wuy ji boromam radiyallahu anhu, mu wuutu ko ci daara ji, yor ko nam ko yore woon, di ko doxal doxalin wu yéeme, ba borom xam-xam yu bari génne ci daara jooju, ba sunu borom subhaanahu wa taala xëy jox ko ndigal lu mu jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci mu woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, ci mu tarbiya leen bil himma, bañ a yem ci njàng mi kese. Booba nag ca la xaw a sensé tuuti ni mu doon doxee, waaye njàng moom mosu koo bàyyi diirub ab dundam. Sensé gi nag mooy wax ne ku bëgg li ma bëgg na ànd ak man, koo xam ne nag xam-xamu kese la ñor ci wàllu saaxir nga dem sàkko ju ko feneen, ndax fi ñu ko mën a sàkkoo bari na. Booba nag am na lu mu bëggoon a jëmmal, ndax li mu bëgg ci murit yi dara gënu ko.
Ndax mooy kon ba muy wax naan shafi'ani sallallahu alayhi wa sallam rabbi inza bil ilmi wala turabbi darsi faqat.
Waaw, maanaam li mu bëgg ci nit ñi jamono boobu dafay loo xam ne xam-xamu kese mënu koo maye, ndax xam nga sayxu tarbiya xam nañ ko, li mu mënal ki muy jàngal mooy wan ko aw yoon, ne ko lii la téere yi wax, bu ca pare pare na ca. Loolu nag ku ne xam ne ne doyut, ndax xam-xamu kese bu àndut ak jëfe daanaka rek mën naa am la muy lor mën naa ëpp la muy jëriñ. Xam nga la ma la wax, li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu ma aksaba xashyatal alim fa man xalaa minha fa jahilun mulim. Maanaam xam-xam bi am njëriñ mooy bi faggul boroom ragal Yàlla, waaye xam-xam boo xam ne juróom la ragal Yàlla, xam-xam boobu du am njëriñ. Waxaat itam ne inna la si lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funoon. Sëñ Tuubaa nee na ci ragalut Yàlla, doonte jeexal na mboolem fànni xam-xam yépp itam, na xam ne xamagut ngir ñàkk gam ñàkk ragal Yàlla. Moo tax mu waxaat ne bari na xam-xam boo xam ne li muy jural borom mooy alkandek ëllëg ak toroxtaange. Loolu nag Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax moom li mu bëggoon mooy xam-xam bu ñuy jëfee, waaye du xam-xam bu ñuy xam kese yem ca. Loolu nag a tax bi muy taxawal yoon wi la nga xam ne kenn mënu ko caa wuutu, muy tarbiya nit ñi ak yéegal leen ci Yàlla sunu borom yéeg bu gaaw. Loolu ci la féete woon. Njàng mi mu am ñu mu ko dénk, waaye tekkiwul na da caa génne loxoom, ndax moom musta deñ di jàngale. Ba bi mu sancee Tuubaa gi ak lu ca topp, ba muy dem ci géej gi ci la newoon. Te ku ne xam na ne dégg nañ waxam ju siiw jooju muy wax, nee na bokk na ci catam li tax toogut Tuubaa di jàngale alxuraan, ñu gàllankoor ko ci wàllu saaxir ba munu ko. Waaye ku ne xam na ne lépp lu mu mën ci soññee ci xam-xam def na ko, te li mu bind ci ay téere it bari na, te jubluwu ci dara lu dul nit ñi xam, génn ci ak réer dugg ci xam. Gis nañ ko ci téere bi boobu ñuy wax Tasawudu si xaar, muy téere bi nga xam ne ci la gone yi di tàmbalee jàngum xam-xam. Mu wax ne yaa ayyuha shibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Mu ne yéen ndaw ñi, bu leen soxla dara lu dut ak njub, waaye na ngeen ittewoo xam-xam. Wax ne fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen soxlawoo mokkal alxuraan te di ko jàng, di ko jaamoo Yàlla. Waaye wajtani bu ma jaali sa saxaawa, mooy na ngeen moytandiku mbooleem xeeti jotaay yu texee di yi. Bépp jotaay boo xam ne doo fa dollikoo ci sa diine wala doo fa dollikoo ci sa àddina rek, na nga ko moytu. Même boo fay dollikoo ci sa àddina itam, tem nekk anam gu Yàlla gërëmu ci itam, na nga xam ne ci jotaayu texee ja la bokk. Yooyu yëpp Serigne Touba moytuloo ñu ko. Waaye mu soññee bu baax a baax a baax ci sàkku xam-xam, ba wax ne bokk na ci pexe saytaane fexe gum fexe ba yenn murid yi woyofal xam-xam, wan ko ginnaaw, amuñ ci soxla. Wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina an taallumi. Fexe gum fexe ba ñu wan ginnaaw xam-xam, nee na loolu bokk na ci ay pexeem. Ndax xam nga sëñ Cheikh Mbacke, xam-xam dafay lu am solo, ndax dafa fekk ne bu amut, nit ki mën naa am lu am njëriñ lool te du xam fan lay jaar ngir jariñoo ko. Moo tax ñàkk ko musiba la. Lu mel ne màggal gii rek, ñu bari dañ koy def, waaye daanaka riir mee leen ci bàyyi ni ak coow li, waaye xamuñ lu ko tax a jóg dëgg-dëgg. Loolu nag ñu di ci bàyyiloo xel nit ñi, xamal ne ak cant boo koy def, nit ki saa booy jëf lu jëm ca Yàlla rek, fexe caa jiital yéene ju sell la. Sëñ Tuubaa dafa digaloon taalibeem ba di ab taawam, di ki ko njëkk a wuutu, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Ne ko laa tansa niyatan la daa kulli layaat fa innaha tajlubu afdala ayaat. Da ko wax ne ko bul fàttee jiital yéene ci mépp mbir mooy def, yéene ju sell, ndax yéene jooju dalay bijjal ay xéewal yu baree bari. Moo tax ki jóg ngir màggal sa la mu war a jiital rek mooy yéene ju sell, xam ne jaamub sunu borom bu ko féete fi ko ab jaam war a féete ci anam ga gën a mat, muy Seexul Xadiim moo wax ne nañ ko sant la Yàlla ci bis bi. Yàlla def muy sunu sëriñ di sunu lépp. Kuy jóg di ko sant la ci Yàlla nag, da ngay jiital yéene ju sell bala ngaa jóge fa ngay ñëw. Te boo fi egsee itam nga nekk fi nekkeen mu rafet li fekk ngay delluwaat. Te boo delloo itam nga fexe ba nekkeen mu rafet boobu jéem a continuer, ndax nit boo ñëwee ci barab bu baax da nga faa war a jëlee loo xam ne da nga dafa war a continuer di la jëriñ. Da ngay fexe ba loo fa ëndaale ci ay tilim tilim nga raxase ko fa, waaye itam boo fa jógee na nga mel nga fexe ba melokaan woowu sax, comme ni suñu borom waxee ci weeru koor ne bu ñu ko digalee dafa bëgg mu jural ñu ragal Yàlla ba niñ nekk woon ci koor gi ba koor gi jàll itam ñu mën a continuer noonu. Kon sëñ Cheikh Mbacke, xam-xam mooy yoonu murit.
Dëgg la sëñ Xaadim, xam-xam mooy yoonu murit. Mu mel ne sëriñ bi sax bi mu sañcee dëkk bi ñaan na ci xasidaam googu nga xam ne mooy làkkub Touba, ñu mën ko wax plan directeur ci architecture. Mu wax ne dama maa ngi ñaan sama borom waji rudaban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana tasfi wa tafhimi. Mu mel ne woote boobu sax dafa mel ne Seex Muhammadu Muntaxa mi nga xam ne Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, mooy jëmmi sëñ Touba ci kaw suuf, Yàlla na yàgg. Mu mel ne loolu la njël beneen ak liggéeyam muy taxawal Serigne Touba barabu jàngukaay bu toll ci 37 milliards.
Waaw, xam nga dëkk bi niñ ko waxee day dëkkub xam-xam, yoon wi di yoonu xam-xam. Te wax dëgg it nekk gum nekk dëkkub xam-xam, murid yi xëy na seenub yar ak seenub teggin a tax lu bari buñ ko amee ci xam-xam du siiw. Waaye fi ne amul genn fànn xam-xam gu am njëriñ ci wàllu diine wala wàllu àddina ndari ba murid yi am nañ ci cër bu doy sëkk. Buñ sañ te wax ne ñoo ci jiitu ñu dut ñoom itam. Waaye amul genn fànn xam-xam goo xam ne am na solo lu dut ne ñoom lañ ci am doy na sëkk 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 ak barke. Bu dee alxuraan, jàpp mën a ñeenañ ci kenn ci réew mi ci nuñ ko mokkale ak nuñ koy tajwiide ak nuñ koy binde di sàmmonteeg rasmo bi nga xam ne ci la ko saxaaba ya bindoon. Bu dee ci wàllu xam-xam yi diine yi itam, jàpp naa ne amul genn fànn gu am njëriñ ci diine dara bu ñi bokk fii ci Touba taalif nañ ci ay téere yu dul jeex yu nit ñi di jariñoo. Waaye itam bu dee ci xam-xamu àddina itam amul benn xam-xam boo xam ne si am na njëriñ ndare bu ay murit yu dul jeex am nañ ca diplôme ya gën a kawe, ñu ngi koy pratiquer di ko jàngale fu ne ci àddina bi. Kon dëkk bi mooy dëkk moo xam te noonu nga waxee bi ko Sëñ Tuubaa sancee dafa ñaan suñu borom ne ko wajxal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Dana ko na nga def sama sanc bii di Tuubaa mu nekk sancub xam-xam, nekk itam barab bu ñuy jëfee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa day jaamab Yàlla boo xam ne kenn ci àddina gënu koo bëgg yonent bi, waaye kenn ci àddina itam gënu koo topp sunnaam. Loolu mooy li wér te dafay koo xam ne li tax murit bu ne war a jàng Sëñ Tuubaa day kilifa gu neex a wane fu ne, goo xam ne loo ko gën a xam di ko gën a fonk, loo ko gën a xam di ko gën a naw, di ko gën a wormal, ndax moom mbiram lépp set, lépp rafet, lépp leer, lépp dafay lépp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, amut ñetteel. Kon murit bu nekk war a yittewoo xam-xam bu baax a baax, te itam xam ne xam-xam mooy li am njëriñ. Waaye ku ko yittewoo itam ngay bàyyi xel itam la Sëñ Tuubaa waxoon ne nit ki bu jógee ngir jàng dafa war a yéene ñeenti mbir. Ba ci njëkk mooy da ngay jàng ngir génn ci réer, dugg ci ak xam. Bi ko ñaareel mooy da ngay jàng ngir mën a jariñ mbindeefi Yàlla yi ci li nga xam, ndax diine ji diiney laabiir la, diiney laabire. Waaye bi ko ñetteel mooy da ngay dundal xam-xam bi. Dundal xam-xam nag bokk na ci li sama mbokk mu baax mi def fii muy sama Lamine Bara, di sama mag doomi sëñ Moustapha Abdoul Aziz, taxawal centre bii nga xam ne da ciy former ay nit ngir ñu xam seen diine, waaye itam ngir ñu mën a pratiquer la ñuy jàng ba buñ jógee mën a jariñ seen réew. Kon Mame Bara, yàlla na ko suñu borom dëgëral, yàlla na ko Yàlla jàppale. Mbokk mu baax la, mbokk mu yiw la, mbokk mu rafet jikko la, ku yaatu la itam, ku am yitte ju kawe la itam. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barkeb turandoom Cheikh Mamadou Lamine.
Amiin. Mu mel ne sëñ bi tamit liggéey sëñ Mame Bara boobu dafa sofu ci liggéey yu am solo yu ko jiitu, yu mel ne liggéey Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom la ñu war a duppee centre bi, waaye sofu ci liggéey al Mujahidul Akbar muy Serigne Mouhamadinil Mourtada, waaye sofu ci liggéeyu Serigne Mamadou Cheikh Amadou Mourtada bi nga xam ne bokk nañ njëkk a taxawal université ba nga xam ne tey jii fu nekk la état bi di jóge di ko li ñuy université ñi di jaar di jàng ci université Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Mamadou Mourtada, waaye ak yeneen barabi xamukaay yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi sax rek ci la sëñ bi waxoon ne dafa ñaan dëkk bi mu doon dëkkub xalaatukaay, dëkku xam-xam. Kon lan ngay dénk taalibi sëñ Tuubaa yi ci taxaw ci sàkku xam-xam?
Waaw, kon xam nga dañoo tolloon ci di wax ñeent yi nga xam ne nit ki buy sàkku xam-xam moom la Sëñ Tuubaa digle ne na nekk yéeneem, na nekk laltaayam. Ba ci njëkk mooy génn ci réer. Bi ko ñaareel mooy jariñ ci mbindeef yi. Bi ko ñetteel mooy dundal xam-xam bi. Waaye bi ko ñeenteel nag mooy jëfe ko, jëfe xam-xam. Waaw, loolu nag dafay lu mat a bàyyi xel. Gis nga ñi xam ñëpp bu ñu jëfe woon, kon ñëpp am jàmm. Daanaka rek foo gis problème am fa rek, ñàkk xam a ko waral wala xam te jëfoo. Loolu nag bari na lu mën a jur. Ndax xam nga ab jullit la ñu soxla ci moom dëgg-dëgg mooy mu xam ne xam-xam wasiila la waaye du gaaya. Maanaam ab jaarukaay la pour àgg waaye du àgguwaay ba. Nit waru ko am rek ferenkulaayu. Waaw, wala mu am ko xëy na def ko jumtukaay ju muy rëbbi àddina wala lu muy ju muy nappe nit ñi comme ni ko nit ñi xewale léegi. Waaye jumtukaay la joo xam ne nit da ciy jaar ngir mën a am ak yiw, ngir mën a mel na Yàlla sunu borom bëgg ab jaamam mel ni. Kon xam-xam jëfe gi mënta ñàkk. Loolu nag nañ ko waxee mooy li gënoon a itteel Sëñ Tuubaa. Loolu tax magi murit yi mu yar leen ci façon boo xam ne mboolem ñi ci ëppoon xam-xam dàq cee jaamu Yàlla, boo leen xoolee du feeñ ci ñoom. Teewut ñooy ëpp pëstéef, ñooy dàq liggéey. Te itam ñi nga xam ne xëy na itam seenub gëstu jëmut ci téere yi, loola itam defar na seen jikko bañ mel nañ war a mel. Nga xam ne nit di jëflante ak moom ñukk di leen xeeb ci seenub yar, wala mu xeeb leen ci leneen war seen diggante ak seen borom. Noonu nga ko waxee nag, Sëñ Tuubaa ñaan gum ñaan dëkk bi nekk dëkk moom xam moo tax ba dëkk bi sosoo ba léegi. Gis nga bi jumaay Tuubaa ji àggee la fi sëñ Fallu taxawal daara ji nekk ci biir jumaa ji, mooy Daarul Maharif bi nga xam ne ñu bari fa lañ jànge. Waaye gannaaw sëñ Fallu itam ku ne xam na ne sëriñ Cheikh Fatma di sunu maam ju baax jooju nga xam ne sunu tiitar la, ku nu bëgg la, ku ñu fonk la, ku liggéeyal sëñ Tuubaa la itam ci lu wér a wér. Waaw, sëñ Cheikh Fatma jàngukaay yu bare bare moo ko fi taxawal. Mu doonoon koo xam ne ku Yàlla yee la, jox ko xel mu ñëw moo xam ne fa mu doon xalaate bu ko nit ñi xamoon dëgg-dëgg te jàppale ko, waxuma la Tuubaa waaye réew mi ci boppam day passé fii mu toll nii. Yaa ngi dégg, loolu it moo waral daara sëñ Souhaïbou Mbacké, moom it ku ne xam na ko ci dëkk bi. Mu nekkoon moom it sëriñ bu tedd, nit ku baax, nit ku fegu, nit ku doylu, koo xam ne ku gàttu tànk la. Yitteem jëpp suba ba ngoon mooy jàngal nit ñi ak yar leen. Ca la newoon ba na muy wujjee boromam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye daara yi sëriñ Habib Mbacké itam kenn mënta wax daara yi di ko fàtte, ndax ñu bare bare ci lañ jaar. Daanaka daara yi moom mu nee su koo lim, ndax xam nga Touba mën nga ne kër yëpp daara la. Ni nga ko waxee sëñ Mahamadou Mourtala moom it gis nga école yi di Al Azhar, ku ne xam na ne école yu barkeel la, def na ko ba génn sax réew mi dem ci yeneen réew, te lépp jublu ci lu dul jàngal jullit ñi ak itam ñu xam seen diine. Doomam ji sëñ Maam Mor wutu ko taxaw taxawaay bu rafet, moom it di dundal li fi waajuram bàyyi, ku ne xam na ne jëmee na ko kanam, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Moo tax itam sëñ Muntaxa mu baax mi moom it nga xam ne moom jàpp naa ne jullit bu ne war ngay xëyee di ko ñaanal. Waaw, ndax taxawaayam, ndax yitteem, ndax jikkoom ci rafet ak yaatu gum yaatu ak xajoo gum xajoo ñëpp, njabootu ñëpp, koo xam ne ñëpp ak njabootam lañ, amul xaj ak seen. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ba mu àggale ay yéeneem ak naaleem. Kon xanaa fi ñuy jeexale sëñ Xaadim rek, sëñ Cheikh Mbacke, mooy sant la bu baax, gërëm la, rafetlu bu baax taxawaay bi, di ñaan Yàlla barkeel liggéey bi bu baax a baax, te liggéey bi ngeen jëmee ci màggal gi itam Yàlla nangul leen ko, fay leen ci aw yiw ci barke sëñ Tuubaa, te itam jëmee télé bi kanam bu baax te gën koo barkeel. Jërëjëf Mbuub, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim Mbacke. Mbokk yi, loolu la ñu.